Maanaam ci man ni ma ko jànge, loolu ma dama ci sant Yàlla bu baax. Yaa ngi dégg? Réew mi bu dee lu ñuy bind ci téere dong, ñi ma ci gën a xam Sëñ Tuubaa bariwut. Te téere bu ñu bind ci moom te jànguma ko bariwut. Li mu bind itam te jànguma ko bari na lool, ndax moom noonu la bindee. Waaye bari na lu ma xam ci moom. Bu dee nag li ñu bind ci moom lu ci bari jàng naa ko. Yaa ngi dégg? C'est-à-dire mooy Sëñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne nit ñi comprendre luñ ko. Parce que dañoo defe ne tubaab bi da koo jàpp en tant que sëriñ bi doon jàngal alxuraan di julli di woor. Déedéet, tubaab bi mosu ko jàpp ngir loolu. Parce que bu ñu gëmal ne Sëñ Tuubaa julleem ak wooram dafa gën a sell julli keneen ak koor keneen. Te moom doomu defee ko fa woon de. Ñi fi nekk loolu ñu di ko def, Sëñ Tuubaa gënu leen ko sellal, gënu leen ko aw ci yoon. Te ñoom jàpp ñu leen sëñ bi lañ jàpp. Kon nag lan mu tax ñu jàpp ko? Jàpp buñ ko lislaam. Gis-gis lañ ko jàppe. Gis-gis lañ ko jàppe mooy modèle économique bu mu teg, teg ci waa këram, teg ci njabootam, ak maanaam résistance bu mu teg, problème boobu la am ak ñoom. Mooy bu mu dikkee dafa bind ay mbind moo xam dafa leen ak c'est direct. Même biñ ko yóbbuwaat gànnaar, ñu ngi ko jëlee ci yaa jumlatan xat san la soobi dalaalihim man lam yakun wala dun wa aw walidu axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. C'est-à-dire tubaab bi dañ ma génne parce que dañ ma takkal itekatu man jihadiste laa. Loolu la wax, n'est-ce pas? Parce que moom jihadiste nee na d'accord, yéenay leer nit ñi di wax ne man jihadiste laa, xam ngeen ne man du ma jihadiste. Jihadiste ci wet gi ma koy def, yéen tubaab bi xam ngeen, man xam naa. Nit ñi ñu ñetteel muy nit ñi ñu xamut. Mooy ba ma xaalukum inni ujaahidu saadiq. Da ngeen ne man damay jihaad ci côté économie ak notel bi ngeen not nit ñi dañ ak seen xel yi ngeen nekk di leen manipuler nu mu leen neexee. Xam ngeen ne yéen foofu laa jihaad ak yéen. Te xam ngeen ne foofu it mooy vrai jihaad bi ma war a jihaad ak yéen. Te wax ngeen dëgg nag, loolu la la wax de. Inni ujaahidu saadiq waaye inni li wajhillaahi jalla ujaahidu. Ne la nag bu fekkee da ngeen yor seen gànnaay yu sophistiqué yoo xam ne ci ngeen di guerre, man waaye gànnaay yi mooy ma delluwaat rek li mu waxoon rek na la amma rimaahi fal ahadisu allati waradat anil maahi wa ni'mal waaridu. Mu ne man su may jihaad te yéen ngeen xam ne damay jihaad, li may jihaad du paaka, du fetal, du jaasi, du ñaw ko, du muy jëfandikoo. Lenn rek la, mooy influence bi may def ngir nit ñi moom seen bopp. Influence bi may def ngir nit ñi gëm seen bopp, jaar na ko ci alxuraan ak sunna, mooy seen problème yéen. Te loolu du ma ci jóg bi laa xam mooy lim ne wala suñu jëba sawa dul gis mi safahatal fata wa suu alfahmi. C'est-à-dire mooy bii nag mooy bi Ousmane Sonko indi.
Non, xam nga man damay bañ nga juum.
Déedéet, Ousmane Sonko ay xeer lay indi.
Xam nga lu tax?
Ay xeer ak ay Entraînement leen jël arme.
Xam nga lu tax may bañ nga juum? Xam nga lu tax may bañ nga juum? Mooy damay bañ Yàlla xam kuy fal. Supposons que moom mu ñëw jël affaire bi, ngeen jàpp ne bu ko jëlee dimanche, altine tubaab bi dañuy génn.
C'est-à-dire Maa ngi ñëw.
Man loolu laay bañ. Nga dugal ko sa bopp.
Maa ngi ñëw.
Ak ñenn ñi ànd ak Affaire yi doxewul noonu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Gis nga man Maa ngi ñëw. Man xaaruma tubaab yi génn de.
Waaw, non, kon koy bu dee loolu
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Gis nga man
xaaruma bu génn di am tamit, ce sera progressivement.
Xam nga nag il faut nga déglu ma.
Allez-y.
Waaw, il faut nga déglu ma parce que loolu dafa bokk ci nit ki muy wax nga di ko déglu. Xam nga lu muy jariñ mooy def ni moom, def ni moom mooy bi nga wax dama laa déglu ba nga àggal. Defal ni man rek, bu fekkee mënoo maa sut maanaam ci ni ngay xalaatee. Defal ni man, loolu baax na. C'est-à-dire mooy déglu ma. C'est-à-dire mooy man xaaruma tubaab bi suba ñu falo tubaab bi génn. Xaaruma loolu de. Xam nga lan laa bëgg suba ñu falo mooy doxalinu tubaab bi génn laa bëgg. Doxalin ni tubaab yi doxalee génn, ñoom tubaab yi ñu ñëw indi laan weneen doxalin bi dëppoo bi maandu. Bi dëppoo bi maandu laa la wax de. Tubaab yi des fi di doxal doxalin bi dëppoo gi maandu. Ndax ñun jàng nañ ci histoire foo xam ne yonent bi dafa daan dëkk ak ay yahud.
Naturellement.
Yonent bi daan dëkk ak nanga na, waaye bi demee ba xam ne doxalin wiiru gën daf ne ci mu dëgg dundam dane laa yaliqu fii jasiiratil arab ad diina.